Ak Ndiobène TV léppay leer.
Ngeen mën a jot suñu vidéo fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, da ngeen abonné fii ci Ndiobène TV te bu leen fàtte bës cloche bi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am nu mu gën a gaawee. Ndiobène TV au service de Cheikhoul Khadim mooy ñaanal Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha, Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Amin ya rabbal alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf.
Cheikh Omar Diop ay babul loomi gaaña gàgganti foore yaa toxal bidaaya. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bu ngeen déggee bàkk boobu nu bàkk sunu maam Cheikh Omar Diop, lan muy bëgg a xew? Ah, Serigne Cheikhouna Diop mooy am mbégte bu nu amoo ndigal nag mu bàyyi ko ci xalif général des mourides mu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, jaar ci Serigne Malick Diop xalifa Cheikh Omar Diop, waaye mu jaar ci xalifa Serigne Naar Omar muy sëñ Assane Nogoy Diop, sëñ Cheikhouna Diop moom sëñ Bassirou Diop seen doom ci mooy woote bis bu muy defal baayam, di ko ci ñaanal, di ko ci fàttaliku, di ci màggal Cheikh Omar Diop maamam. Bis boobu kañ la? Ah, le 25 avril. Fu mu koy defee? Fii ko baayam teg ci xayra, mi ngi ci woo ñëpp nag. Loolu di le 25 avril, bis bi nga xam ni ci lay fàttali ko waajuram ba, di ko ci ñaanal, di ko ci sant sëñ Bassirou Diop jàmbari sëñ Omar Dia. Ne mi ngi woo ñëpp nag, buntu kër sëñ Omar yëpp nee na bawul kenn, mi ngi woo góor ak jigéen ak mag ndaw. Mais mi ngi woo taalibe kër gi, bawul kenn. Fu taalibe Cheikh Omar nekk mi ngi lay woo bis bii, bisu sëñ Bassirou Diop sëtu sëñ Omar la, mu ko ci fàttaliku. Kon nag xam naa du ma guddal, damay jël kàddu gi rek jox ko sëriñ bi direct mu wooteel ko boppam. Bis baa ngoog, waaye fii daal la koy defee ci xayra, ci kër sëñ Bassirou Diop këru boppam. Ne mi ngi woo ñëpp, bis baa ngoog le 25 avril. Ñu déglu kon sëriñ Cheikhouna Diop. Bu ngeen gisee jotaay bi, mi ngi toog ak rakkam yu baax yépp ñi mu bokkal sëriñ Bassirou Diop. Rakkam ju baax gaa ngi ni toog, njaboot gaa ngi toog. Kon bis baa ngoog, ñu déglu sëriñ bi.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Soo déggee kàddu googu nag Sëriñ Mbàkke Ja yëkkati, nga xamante si ne bisub jàmbaar ja moo dellu si, ñu bisub Sëriñ Bassirou Diop. Ginnaaw bi ñu jëlee ndigal ci xalifa général kulu murid Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké Bassir, di ko ñaam yàgg fi lool, jëlee ndigal ci xalifa Cheikh Omar Diop Serigne Malick Diop, di ko ñaan Yàlla su borom yàggal ko fi, jëlee ndigal ci Serigne Cheikh Assane Nogay Diop xalifa Serigne Naar Omar di suñu kilifa. Ñoo ngi man Serigne Cheikhouna Diop maa ngi woo ñëpp, képp ku wax asadu an laa ilaha illallah maa ngi la woo ci bis bi. Waaye nag di ko jiital ci buntu kër Cheikh Omar Diop yëpp, li ci commencé kër Sëñ Assane sëñ xalifa nekk ca bopp ba, kër sëñ Bachir sëñ Abdoulahi nekk ca bopp ba, sëñ Cheikh Abdou Fali, kër sëñ Habib sëriñ Cheikh Omar nekk ca bopp ba, kër sëriñ Saliou Diop sëriñ Ngumbu nekk ca bopp ba, kër sëriñ Cheikh Ngabou Diop sëriñ Aliou Diop nekk ca bopp ba, kër sëriñ Mbàkke Diop Mara sëriñ Assane nekk ca bopp ba, kër sëriñ Maxtaar sëriñ Cheikh Omar nekk ca bopp ba. Kon mbooleem buntu kër Cheikh Omar Diop yooyu yëpp ñoo ngi leen ci woo, di ci sàkku seeni ñaan, di ci woo képp koo xam sa taalibe nga bu yaakaar Cheikh Omar. La ca commencé ka ñëkk a jébbalu ci Cheikh Omar ba ki ci mujjee jébbalu sa njaboot maa ngi la ci woo. Di ci woo taalibe yi nga xam ne si dañu ànd ak man ci ñëpp, ñi nekk ci biir réew mi bitim réew, ñi nekk Gàmbi, ñi nekk Touba, Thiès, Ndakaaru, Ndar, fépp, Caajaay. Di ci wooy soppe yi, xarit yi, ànd jàmm yi, ñëpp bis bi rek laa am. Maa ngi ñaan ci barkeb Cheikhul Khadim lépp loo xam ne si ne jàng na ko ci alxuraan wala xasida, képp ku fi teew barke boobu Yàlla na la dal. Maa ngi woo ñëpp, bàyyiwuma kenn, seex sépp li ci commencé sëriñ Adama Gueye mi njëkk a jébbalu ci Sëriñ Tuubaa ba ki mujjee jébbalu ci Sëriñ Tuubaa, doomi sëti seex yëpp maa ngi leen di woo, sëti seex sépp di ci woo njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, li ci commencé Sëriñ Modou Moustapha ba ci Sëriñ Moutala.
Képp koo xam si ne am lante na ak yow, boo gisee vidéo bii xam ne mooy sa woote. Képp koo xam si ne Sëñ Bass am lante na woon ak yow, boo gisee vidéo bii xam ne mooy sa woote. Bis bi nag am nañ ci yaakaar lool, am nañ ci ndigal. Jërëjëf. Waaxu dawaana alhamdulillahi rabbil alamin.
Kon ñoo ko déggandoo, bis baa ngoog noonu ko sëriñ bi woote, ñépp ko dégg, ne bawut góor, jigéen, mag, ndaw. Bis bi nag bu ñu xëyee dana yendoo jàng alxuraan, ndax ku xam sëñ Basiiru Jóob xam ne léppam alxuraan la ak xasaay. Yendoo jàng alxuraan, ñaanal ko nag, ñaanal réew mi Yàlla doole ci jàmm, ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Waaye xam ngeen ni ku xam sëñ Seexuna ak xër gi bàyyi ba rekk la niru, nee na day yendoo berne. Buñ jullee timis nag, kilifa yépp ñëw, ñu génn ci cérémonie officielle bi, ñu def waxtaan, conférencier bi waxtaan, kilifa yi waxtaan. Bu ñu noppee, jànkati xasida yi yëkkati xasaayid yi, ñu ñaan fekkee déwén ak jàmm. Sëñ Seexuna den ne bawut kenn, nee nag mi ngi woo sëti seex yi, ne bawut kenn, ndax ñoom ñëpp ay xarit lañ, xaritam yi nga xamante ni ay wëllëreem. Képp gis woote bii ne mooy sa woote. Bis baa ngoog le 25 avril, fu nu jëm fekk seen sëñ Seexuna Jóob, Mara de la Jeunesse, Mara de la Jeunesse bi nga xam ne lu baax rek ko ñor, waaye day dimbali ci xalimaam nag, nekk ca la maamam ya nekkoon rek. Bu mag ñëwee xëysi ko, bu ndaw ñëwee xëysi ko, mu dimbali ko. Kooku mooy sëñ Seexuna Jóob, moom sëñ Basiir Jóob, sëtu Cheikh Omar Jóob bi. Xattu arman labiban saali an omara xilul kiraami la si fal fadlu xat nusira. Barke borom.